Alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashaabihi wa man wala. Mbokk jullit ñi, noo ngi leen di nuyu te di leen ziar, di ñaan suñu borom mu boole ñu sàmm, mu defal ñu tawfiq. Sànq ci suba dafa am sama benn mbokk dëkkandoo bu ma seet si, ñu toog di waxtaan, mu may laaj ay laaj yu bare bare bari, may tontu. Alhamdulillah. Mu bokk nag benn laaj ci biir laajam, ma jàpp ne Sénégal yu bare bare bari dañ koy laajte te dañoo am jafe-jafe gi. Mooy daf ma ne moom daal day takk ay téere, wante lenn moo tax mënta bàyyi téere yi, mooy muslaay yi lislaam santaane moom munu ko, munu ko kenn. Waaye bi ma ko càmbaree damaa yëg ne mën na muslaay ya. Ci laa nag xam ne kon problème bi mooy lii may waaj a wax. Bi si jiitu mooy, mbokk yi, ñun de ay jullit lañ yoo xam ne maanaam lislaam bi ñuy dund muy pas-pas bi ñu amee dafa tere takk ay téere. Loolu kenn wute wu ci ci ñuy jàng lislaam ak ñi koy dund. Yonent bi alayhi salaatu salaam wax na lu ëpp ci benn xadis ne man allaqa tamimatan faqad ashraka. Képp ku takk téere, maanaam mu ne bokkaale nga Yàlla subhaanahu wa taala. Képp ku takk téere, mu ne bokkaale nga. Yonent bi alayhi salaatu salaam waxaat ne képp ku takk dara, la nga takk, borom bi tabaaraka wa taala dana la bàyyi ak moom. Man allaqa shay'an wukkila bihi. Yonent bi alayhi salaatu salaam it moom it moo fekkoon jenn suwaay soo xam ne dafa amoon lu mu takk ci loxo ba, yonent bi xëcc ko daal di koy sànni, ne ko lii nga takk du la yokk dara lu dul ab musiba, du la yokk lu dul musiba, maanaam amul la benn njëriñ. Ba mu yàgg sax mu ne ko te fekk boo faatu woon te fekk lii nga takk dafa nekk ak yow, nga faatuwaale ak moom, maanaam doo texe. Loolu lislaam moo ñu ko tere. Léegi nag mu des nag muslaay yi nga xam ne moom lislaam jàngale. Mbokk yi, muslaay yi fa la ñu baree bari am problème. Ñenn ñi dana maanaam dañ koo xeeb te loolu moo ëpp. Muslaay yi ayatul kursi la ak qul wala ahad, qul falaq ak qul rabbi naas. Am na yeneen i ñaan, mais li gën a yomb nga xam ne ab jullit war na ko mën a man, ayatul kursi. Yonent bi nga xam ne ayatul kursi, yonent bi ne na képp ku ko xëy ba jàng ko, yaa ngi ci kaaraange borom bi tabaaraka wa taala. Maanaam bés boobu yëpp yaa ngi ci kaaraange, maanaam Yàlla da lay aar, sàmm la ci lépp luy lore, moo xam luy dox ci suuf si la wala luy naaw ci kaw jaww ji. Qul walaahu ahad ak qul rabbil falaq ak qul rabbi naas, yonent bi ne képp koo xam ne yaa ko jàng ginnaaw boo jullee fajar ba àggal, maanaam borom bi dina la sàmm, aar la ci bés boobu ci lépp luy lore, moo xam luy dox ci suuf si la wala luy naaw ci jaww ji. Boo jullee timis wala tàkkusaan nga jàngati ko, raay ko sa yaram, niki noonu Yàlla aar la ci lépp luy lore. Booy tëdd guddi, toog sa kaw lal, jàng ayatul kursi yu benn yoon, xul walaahu ahad, xul ma falaq, xul rabbi naas, ëf ko ci say loxo, raay ko sa yaram ba mu daj, def loolu ba muy ñetti yoon. Mbokk yi, ki Yàlla yónni nee na borom bi dana la aar ci lépp loo ragal, Yàlla dina la ci musal ba noppi aar la ci. Waaw, lii de ñu baree bari ci ñun dañ koy xeeb, waane nag ñun en tant que ay jullit ak ñoo xam ne ñun yonante bi leen gëm, lii moom wax dëgg Yàlla xeebuñu ko de, te gis nañ ci ay njëriñ yu baax a baax a baax a baax a baax ñun ak ñi koy jëfandikoo. Ab jullit nag bu ne lii la lislaam jàngale ci muslaay, nga ne manoo lii, bépp jullit boo xam ne manoo xul wallaahu ahad ba mu jeex tàkk, manoo xul rabbil falaqin ba mu jeex, manoo xul rabbi naas ba mu jeex, ah yow de wax dëgg Yàlla war ngaa góorgóorlu, war ngaa góorgóorlu lool te nga seetaat sa lislaam, wax dëgg ak Yàlla, parce que loolu moom mooy li mënta ñàkk ci ab jullit man ko. Ayatul kursi yu sax xëy na mën nga koo jàngi, waaye ixlaas, falaq ak naas, jullit bu ko mënut te naan ab jullit la, kooku moom wax dëgg ak Yàlla war nañoo woote ay association yu bare bare bari bari ngir dem dimbali ko mu man loola. Kon mbokk yi, muslaay ci lislaam mooy loolu: gëm ko gëm bu dëgër, te nga gëm ne li yonante bi ne moo lay aar, loolu dong moo lay aar, te ñu bàyyi takku geeg, xër geeg, raayoo geeg, diwoo geeg. Loolee lépp ay mbir la yoo xam ne wax dëgg Yàlla àndul ak pas-pas bu sell, te lislaam maanaam gërëmu ko. Te ñu xam ne bokkaale Yàlla, bokkaale Yàlla mooy li nit ki di faatuwaale, borom bi ne du ko jéggal. Mboolem bàkkaar yi ñuy def mu ak ni mu mën a baree lool, dama ne bokkaale suñu borom képp mooy li borom bi giñ ci alquran ne du ko jéggale. Kon lu waaye mën a def ci mu wattandiku war na ko mën a wattandiku. Noo ngi ñaanal suñu bopp, di leen ñaanal tawfiq. Salaamaaleykum wa rahmatulah.